Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Xibaar boobu maa leen ko jox. Ay yéen gars yëpp samay copain lañu, mais du ma toog fi di tudd tur nag te duñ ma jox fausse information. Yaay Mame Ndiaye Savon, yoon teg na ko loxo. Tey du ñibbi këram, garde à vue lay fanaan ca violon ba fële ca brigade recherche bu Faidherbe. Faidherbe, brigade recherche bi mu ngi nekk boo jëmee Sandaga noonu à gauche, weelu avant salle de vente, nga mel ni ku jëm gaar ba, wala boo jógee gaar ba da ngay jël à droite ginnaaw intendance. Foofu la brigade de recherche bu Faidherbe bu foofu la nekk. Yaay Mame Ndiaye Savon foofu la fanaan tey. Mën na yeewu suba ñu daal di koy defeereel procureur, te buñ ko deferee procureur tamit, li dal Adji Mass it moo koy dal, parce que ñoom ñëpp benn àtte lañ leen di toppee. Ñoom ñëpp danoo saaga ci réseaux sociaux. Xam ngeen Adji Mass nii ñu naan daf feebar, sa gëm moom la ñu bàyyiwut. Miss it bu demee procureur du ko bàyyi. Ay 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 ay, l'heure est grave. Nee naa leen dee leen muslu ci procureur. Onze billahi minal procureur rajim, onze billahi minal procureur rajim. Léegi li yëpp nag, ah mama keroog ba muy jooy ci sama live ba, dafa jooy de ne yàlla na ma sa ooy, yàlla na ma sama àq dal, sama àq yàlla na leen dal, ooy ooy, sama àq yàlla na leen dal. Ay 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 ay, loolu baaxul. Àq bi ñëw na de, le karma. Moytu leen di tooñ. Mama dafa mel ni laalaake la de, ñi ko laaloon yëpp ñu ngi wuy ji moom, mu toog fi mu toog di jaay ay jaayam. Sénégalais yi dem abonné ji si moom, di dem di jënd ji si moom, di ko soutenir. Sénégalais bëggul ku néewal doole nit. Sénégalais bëggul ku néewal doole nit. Bu ngeen néewalee doole nit rek, sénégalais yëpp dañuy dem ba ci procureur. Dafa féete côté maman. Dafa yërëm maman, dafa jàng situation bi, parce que keroog laa leen ne monsieur le procureur. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw, keroog laa leen ne monsieur le procureur ak autorité yi jël nañu dossier ñoom Mame Ndiaye Savon ak maman vulgaire, tee ko en main. Keroog laa leen ko waxoon ci digg live vers 4 heures du matin. Buñ ko jëlaloon en main, arrestation yi du am ba ay mandat dépôt di am. Day na ah ñii daal suñu nekkul si ñoom, mais dañ ko jël en main. Xam nga bu doon maman moo demoon porté ji plainte, ngeen ne maman moo porté ji plainte, mais maman bougéwul këram, porté wul plainte, mais autorités yi ñoo jël seen décision bopp ne lii day dakk. Keroog jour boobu kenn nelawul. Live rock su 60 000 personnes, Kaliphone Tall 3 heures du matin 40 000 personnes. Ay ay ay, procureur ne lii ba jàmm. Procureur liggéey ba sonn, wàcc toog këramam, dégg jabar ji naan way sama ndey. Procureur ne qu'est-ce qui se passe? Mu ne kaa xool live Kaliphone bi mu ngi toj. Procureur toog di seetaan, mais c'est quoi ces affaires de kii là? Jabaru procureur yi di expliquer naan xaaral ma expliquer la cas bi. Mame Ndiaye Savon ak maman vulgaire dañoo jote. Xam nga lu tax ñu jote? Dafa am benn gel bu tudd xaw ma Jojo, moo tabax benn kër, kër bi def kaa, dëkk bi yëpp di saluer kër gi. Maman vulgaire génn rafetlu kër gi. Après Mame Ndiaye Savon génn def live mer, daa dina man bu ngeen gisee aw ma alal ba ma ko koy fay, lu ma waaye defaloon dama ko koy fay. Ñu yaakaar ni fa lay yem. Yaay Mame Ndiaye Savon génn xëpp si xar mi karaw, daa dina ni tas affaire bi danse. Waaw, kaa yi continuer, wax ji commencé, coow li na kur. Jabar procureur yi ñooy nettali ba léegi de. Procureur yi, xam nga ñoom nettali rek la ñuy def. Jabar procureur yi ñoom nettali rek la ñuy def. Ñu ngi nii di suivre cas bi. Ngoon bu procureur yi wàccee, ñu ne monsieur procureur Kaliphone mu ngi doon topp cas bi ba tey. Waaw, wax na sénégalais yëpp comme li ngeen décidé woon keroog que di ngeen jàpp gars yi. Kaliphone yëgal na sénégalais yëpp jàpp ngeen gars yi. Kali rek la ñuy topp. Ñu ngi nii di ma seetaan. Dédicace à vous. Ñoo may nampal de, jabar procureur yi ñoo mën nampal kay. Waaw, dédicace à jabar procureur yi, ñoo may nampal kaay de.
Ay damay bañ procureur ne ah yeneen nampal Kaliphone kaay tey leen seen gémmiñ, yeneen nampal Kaliphone luñ nar a def ak luñ nar a def amuñu na boo maak ñoom dañ maa bëgg. Miss yaayu Mame Ndiaye Savon garde à vue. Du ñibbi këram tey, fa lay fanaan. Suba bu xëyee mën nañ ko yóbbu déferment suba, parce que dossier bouclé nañ ko, enquête bi pare na. Egsi na, ñu wan ko vidéo yi ne ko maire kii yow la wala du yow, mu ne mana. Ñu ne ko lan moo taxoon nga def lii, mu ne toppoon sama xol rek, toppoon sama xol, dañ doon acharné wu sama doom, te xam nga diggante doom ak yaay, waaw butitu njureel, ma mer rek ma saaga, mais maa ngi jéggalu, def naa sax vidéo ba jéggalu naa. Enquêteurs yi ne ko ah procureur moo nu sant pour ñu arrêter la, parce que dañuy tere injure publique, mën nga saaga sa biir néeg, mën nga saaga sa jëkkër, sa doom, mais pas nga dugg ci réseaux sociaux nga saaga. Loolu président de la république moo toog costume ba mu rafet, journaliste yi posé ko question, mu ne day jeex, day jeex, toog sa réseaux sociaux rek nga saaga, loolu dafay jeex. Waaw, waxu Diomaye Faye boobu. Waaw, léegi bu ñu gisee lu mel ni Diomaye Faye président de la république jël temps am, ñu yaakaar noon ni day ne ndaw ñi dinañ am liggéey, mu yaakaar noon ne dinañu wàññi dund bi, Diomaye Faye ne day jeex, saaga yi si TikTok bi day jeex. Waaw, c'est on permet plus. Amul valeur, parce que lu toll ni président de la république ne saaga day jeex, chaque jour ñu ngi gis si TikTok bi saaga, kon waxu Diomaye amul valeur, te waxu président de la république dafa war a am valeur. Léegi nag foofu la ñuy won sénégalais yi ne waxu président de la république moo ëpp valeur. Ay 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 Ousmane Sonko tamit daal di génn ne tolérance zéro, ay waxu premier ministre. Léegi nag yéen ngeen défier président de la république, défier premier ministre. Léegi nag moo tax gars yi da leen di won seen doole, gars yi seen procureur la ñu am. Waaw, seen procureur la gars yi am. Waaw, léegi pour le moment daal Adji Mass def nañ ko mandat de dépôt, gannaaw suba incha allah àllarba. Waaw Kaja, jërë ngeen jëf. Waaw, yéen ñiy tappat. Bu demee tribunal bu Dakar ci kaaf bi lañ koy dugal, ci kaaf bi tëj comme ñëpp, du yore portable am, du xappi. Moom it mu xaar foofu procureur ba ngoon, procureur daal di xoju sol costume am, daal di wàcc escalier yi ñëw ne miss, ne ko présent, liñ lay topp yaa ko def, da nga toog ci réseaux sociaux yi di saaga, dama juum. Mu ne ko allez mandat de dépôt. Ay waay procureur, waay procureur, man la yaay Mame Ndiaye Savon, procureur man la yaay Mame Ndiaye Savon, procureur, procureur sama doom bi ak li mu def si dëkk bi yëpp, procureur Mame Ndiaye Savon mi nga xam ne Wally Seck way na ko, procureur Viviane Ndour way ko, Mame Ndiaye mi ñu tuddee lamb yi ak grande nuit yi, procureur, procureur xoolal ci sama doom, star la. Procureur ne non, la loi c'est pour tout le monde, amul star, amul néew di doole, amul baadoola. Li bàyyi Farba Ngom fee, bàyyi woon foofu Moustapha Diakhaté, bàyyi fa Badara Gadiaga, bàyyi fa ñoom Abdou Nguer, bàyyi fa ay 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 ay. Yoon dafa sew, yoon dafa sew, yoon dafa sew de. Ku yaakaar ni procureur dafa am yërmande way man la yaay Mame Ndiaye Savon wala ay, nul n'est au-dessus de la loi. Loolu fale gaay xam ko nag, parce que gars yi une deux trois rek damay dëpp dëkk bi ba mu mokk. Xanaa xamoo loolu rek yoon mën na la si téye, ay menace la. Est-ce que xam ngeen loolu yoon mën na la si téye menace? Lay woo ne la boo génnee xam lépp dëgg la, lan nga yor pour xam lépp dëgg la, wax ñu ko kaay, da nga koy génne muy doon ay menace. Loolu ça se dit pas, te gars yi dañ ko tàmm de, toog seen live bi rek naan bu ma génnee tey la dëkk bi di mokk. Ay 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 ak école bu ubbi bii, dañ bëgg xale yi jàngi, dañ bëgg xale yi jàngi. Waaw, TikTok bi gars yi dañoo bëgg xale yi jàngi seen leçon yi. Xale 14 ans yi ñu ngi ci TikTok bi, xale 15 ans yi ñu ngi ci TikTok bi, jàngatuñu seen leçon ndax kaay ay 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 ay. Ah léegi ma wax leen après Miss kan moo nar a ñëw, ma may leen ko. Ay Ma tuddal leen tur wala ma noppi rek. Après Miss, à qui, à qui après Miss, à qui après Miss? Ay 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 ay, loolu cuula de. Après Miss, kan moo war a wuyu ji? La liste est longue. Ay ay ay, procureur baalal ñu ko. Ay procureur baalal ñu ko. Ay procureur baalal ñu ko.
Def attention ci boppam de. Na def très attention, defal attention bu baax a baax a baax sa bopp balaa ñu yàq sa casier judiciaire. Sénégalais yi baaxuñu, ay doomaraam lañu. Defal très attention. Non, non, jugé guñ ko de. Ngeen naan ay 3 mois ferme, 4 mois. Jugé guñ ko. Kenn jugé gu ko. Kenn jugé gu ko. Waaw, kenn jugé gu ko. Laalagul jugement, voilà. Amagul jugé guñ ko. Waaw, mercredi lañ wax. Mercredi daal la gars yi wax, xale yi nee nañ mercredi. Demba Thiam LR, yow moom boo deful ndànk, xoolal. Yow lañ nar a jugé yow. Li ngay bëgg ay wax nga vulgaire yow Demba Thiam, doo nitu dara. Mu ne ndeysaan dama ko yërëm, yal na ko Yàlla taxaw, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Non mais dañ koy bàyyi, je pense Adji Mass dañ koy yar nii rek, gars yi dañ koy yaraale nii rek di ko xam nga Sénégal moom juge yi ay mag lañu, duñu ay xale. Dañ la bëggee yar nii. Trop triste, waaw, c'est trop triste. Mais Mame Ndiaye, Mame Ndiaye, te ngaa génn nag, te ngaa génn wax lii. Bu dee Adji Mass yaa tax ñu tëj ko ci kaso bi, nga wax sénégalais yi lu ñu mën a comprendre. Ok, mënoo am sa xarit, ah, ngeen di def waxalante lu baax, di ko defalante, di ko jëfalante, di demalante, ah, mu nekk ci ay guddi yu xat ak lëndëmagul, nga mel nit yow ko dara, yow daal dara mooy loolu. Loolu mooy lan? Na xam boppam bu baax. Non, ah, bu xamul boppam lu muy def? Bu xamul boppam lu muy def? Xaaral ma jël sama cigarette électronique bi waay. Bu xamul boppam lu muy def? Lan? Bu xamul boppam lan lay def? Lan la Adji Mass war a def? La ku la yéene kaso sa noonu la ak audio lu mu mën a doon. Même Adji Mass bu doon dafa saaga Mame Ndiaye Savon sax ne ko ba mu ne ko.
Salaamaaleykum.
Allo. Maaleykum salaam.
Waaw lalal, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ah, man de dama tiit nag ci kaaw Adji Mass bi lalal nag, affaire bi ça commence à devenir sérieux de.
Aji day tëdd, sama xarit bi.
Ay waaye aji bu tëddee kan moo ñuy bégal?
Aji day tëdd.
Ah.
Aji day tëdd.
Ah, gars yi ñoom kafuñu de.
Aji buñ ko toppewuloon dara, buñ ko renvoyé waat depuis vendredi mu ngi central. Tey la waroon jàkkaarloog procureur. Procureur ñëw Dañ ko renvoyé waat, waaw.
Dañ ko renvoyé nii.
Kam moo koy def, mu ngi noonu, mu ngi ci yoonu camp pénal bi yaakaar naa. Mu ne ko mu ngi ci yoonu camp pénal bi.
Moo tax seen affaire yi mujj naa doon sérieux de, na ku nekk xam fi ngay teg sa tànk.
Waaw.
Ah, du tee nga wax sa taal sa panel, wax sa fulla ci ak fayda, mais ci respect. Saaga ndey yi lañu war a bàyyi, wax yu ñaaw yu ñu bàyyi ko. Ambiance mën nga ambiance te doo déborder, surtout nag boo newee ci réew mi. Ah, ngay xam li ngay wax, gars yi dañ lay teg bët.
Déggal ñi naan ma le procureur wax. Yéen ngeen yaakaar ne Adji Mass bu ñëwee tribunal, procureur lay jàkkaarloo. Procureur dafa am ay éléments am ñu nekk tribunal, ay juge. Adji Mass bu gisante sax procureur bi, procureur yow tamit. Procureur yow, procureur dafa am jotu sax toog naan.
Du ay caaxaan.
Élément am ñoo fa ñoo lay jàkkaarloo.
Du ay Billaay, du ay caaxaan de.
Procureur da nga yaakaar ne n'importe qui mooy jàkkaarloo moom.
Billaay, dëgg la de. Gars yi xam nga nag Sénégal xamuñu loi.
Xamoo
Lu bëri dañ koo umpale.
Déjà gis nga procureur il est en voyage, nekkul Sénégal. Kon ay élément am ñoo fa nekk ñi koy liggéeyal. Procureur bureau la yor, bureau bu mag bu am ay
Waaw, am ay kii élément am, waaw.
Bi dafa am ay élément am.
Ñooy doxal.
C'est le procureur de la République du Sénégal. Kooku dafa am bureau bu mag di liggéey. Ñoom ñooy kii loolu rek ñoom.
Il y a plusieurs procureurs. Non, procureur de la République moom moo ko kii. Procureur yi bari nañ. Mais Ousmane Ndoye mooy
Maa ngi dégg tam beneen information bi may dégg tam sànq ci yeneen panel yi, dëgg la?
Wala.
Que Miss dañ ko moom it dañ ko yónnee.
Waaw, moom jël na mu wuy ji na kay.
Dañ ko convoqué.
Miss kay mu ngi section de recherche nii. Miss kay mu ngi section de recherche moom. Su kay bu mu fa fanaan rek. Ma ne ko bu mu fa
Gars yi nag nekk ci caaxaan yi.
Ah, yéenay caaxaan de. Gars yi, Sénégal léegi dafa am justice. Ñoo doon wax Sénégal amul justice, amul justice. Sénégal léegi am na.
Waaw, am na justice, dëgg la de.
Sénégal am na justice te justice en justice bu baale. Justice bu baale, nit mooy baale, mais justice du baale.
Waaw, baax na lool, maa ngi lay remercier dama ñëw ay yore passé.
Baax na, waa jërëjëf. Waa ok, man ma continuer ni may live nii. Ok.
Merci beaucoup waay, jërëjëf.
Justice. Ok, wàccal s'il te plaît. Justice du baale.
Wàcc ma, wàcc ma.
Xaaral ma wàcce la. Ok, man li ma bëgg a wax, man kese ma nekk fi, man kese moom mooy gën a arrangé. Justice xamuñu baale, amul ax, amuñu sentiment, xamuñu kii moo jur kii, xamuñ doomu kii, xamuñ papaay diw, diw lii la. Non, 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 justice doxewul noonu. Waaw, tout le monde est égaux devant la loi. Amul baayu kii la, amul yaayu kii laa, amul nangam sangam, amul lii laa doon Sénégal, amul lee laa doon Sénégal, amul déggoo ma de. Suñu premier ministre sax bu defee naka su dul noonu, justice door teg ko loxo. Sàkkamtumaak ñii ay ñoom Adji Mass ak ñoom Mame Ndiaye Savon, ñii ils sont très petits, ñoom Badara Gadiaga, ah ay ex ministre ñu jël leen tëj leen ci kaso bi. Ah, kii ak xale bu jigéen boobu nekk fële, nu mu tudd, Ndella Madior Diouf, ah ay kilifa yu mag yu ñu tëj ci kaso bi. Kon mooy loolu, Adji Mass bu waree dem tëdd di dem tëdd rek. Fii moom kaso moom du dara. Mais dañoo juge ba pare. Non, non, mercredi dañ ko renvoyé, dañ ko renvoyé ba mercredi. Mercredi lay jàkkaarloo juge bi, maanaam mercredi lañ koy àtte. Yàlla buñ ko renvoyé waat rek, parce que tamit c'est un peu stressant ñu lay jël di la yóbbu di la andiwaat lalu ci ndax nuyu naa la, dafa métti, dañ lay perturber, doo lekk, doo naan, ah voilà, doo voilà, mooy loolu. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Maman vulgaire, xaaral ma jël la sama nawle géwél boobu pour te mën a wax lu baax. Yow moom dama lay jël sama waa ji vulgaire. Aji ne mérite pas ça, wallaay mérité wul lii, musul mérité wul lii de. Lii ñu ko teg nii mérité wu ko de, wallaay mérité wu ko. Li ñaaw na de, ñaaw na trop de, wallaay musu ko mérité wu ko de. Tey ko, non, non, tey ko, xam naa da doon tappate yéeg. Maman du yéeg ci daay fi moom. Moom nañ ko ñaanal jàmm rek. Maman vulgaire, yow moom xoolal ci li nga nekk noonu, bu la ci kenn jële. Déggoo ma de, ci li nga nekk noonu, bu la ci ma Sàmba jële, bu la ci ma Demba jële. Waaw, ne ci rek, nekk sa liggéey, gérer sa promotion. Ku la saaga nga porté ko plainte, c'est tout. Ku la bindal appel négatif loo xam ne voilà mooy loolu, nga porté ko plainte, après ngeen jaar, vous passez à autre chose, c'est ça. Mais nag seen xarit bi dafa, sa xarit dafa war a siif de. Maam dafa war a siif, dafa war a siif, dëgg neexul, dafa war a siif de. Force à toi aji kay dañ ko ñaanal force, wax kay waxuma la force à toi, waaye force ay doomam, yaayam, fameem, askanam, ah voilà, force à eux aussi. Waaw, dafa bokk ci famille bu mag boo xam ne que franchement wax leer na ma ne waa këram nelawuñu. Verdict bi mercredi incha allah, nu mu mujjee mercredi lay jàkkaarloo juge bi. Ñu ko renvoyé waat ba mercredi. Xëy na peut-être mu dem police centrale, ñu delloo ko fi mu fi police centrale, wala ñu yóbbu ko camp pénal. Mais déferment moom defe boo tribunal boo fa demee, ñu tribunal boo fa demee ñu renvoyé la, doo dellu police, camp pénal ngay dem. Waaw, parce que c'est le juge bi moo koy demandé quoi. Camp pénal nga jëm, loolu mooy déféré.
Parce que juge moom boo xesee jàkkaarloog moom, mu wax nga wax, mu wax nga wax, tribunal buñ ko renvoyé rek, voilà, camp pénal nga jëm. Camp pénal, si camp pénal, bien sûr, bien sûr. Man tey suba xalaat naa ko, tey suba man nee naa buñ ko renvoyé ndeysaan muy ñam camp pénal, te loolu lañ ko doon bañal. Buñ ko doon renvoyé muy ñam camp pénal, te loolu lañ ko doon bañal. Léegi fi mu ne nii liñ doon bañ mooy camp pénal bi, lu mu dee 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 dina fa def deux, dina fanaan tey, dina fanaan suba, dina fa fanaan lundi ci guddi, dina fa fanaan mardi ci guddi. Léegi mercredi nag mooy loolu. Mercredi nag, ah, bu jàkkaarloog juge bi, camp pénal bu Liberté 6, waa camp pénal bu Liberté 6, camp pénal bu Liberté 6. Yow kii na ay vibromasseur, damay mite sa nday de. Jub jubal jubanti yaru rek fi ay vibromasseur disponible, sama yoon newu ci. Waaw, dangay dem nga jox ko leela janju yi ñuy doy ay vibromasseur. Waaye yow na noq fële, mite leen ko très bien. Waaw, waa Miss nag moom, Miss amaguma ay information ci moom. Miss daal li ma jot a dégg nii mu ngi ci loxo enquêteurs yi. Waaw, xam naa peut-être fii ci kanam di ngeen ci am ay sources yu gën a leer, mais nii moom pour le moment nii mu ngi ci loxo enquêteurs yi. Li ngeen nuyu naa la, mu ngi ci loxo enquêteurs yi. Wili section de recherche, waaw, damay mu ngi ci loxo enquêteurs yi. Gaynde Macky ndeysaan moom 6 mois dafa bari, de 2 mois la tëdd xaw ma 3 mois, dafa bari xale jigéen ñi. Mais Gaynde Macky moom lu ko dal moo ko teg boppam. Gaynde Macky moom lu ko dal rek moom moo ko teg boppam. Waaw, lu ko dal moo ko teg boppam. Waaw, dëgg Yàlla moo nekk Sénégal di saaga gouverne autorité yi. Gaynde Macky un mois ferme. Waaw. Aji Maas nag, Aji Maas dans un mois, aj na astafurla, Aji Maas après demain lañ ko jugé, après demain lañ ko jugé. Mais fan lay passé 2 jours yi, loolu mooy problème bi. Faites très attention, monsieur le procureur ne badine pas, musul fo. Miss 2 jours rek doy na. Miss non, mais Miss mën nañ ko bàyyi sax mu ñibbi, ça dépend rek, ça dépend rek, ça dépend rek. Mën nañ ko convoqué ne ko sa doom lañ soxla, Maam Ndiaye nekkul ci réew mi, nañ na ñëpp si, bu ñëwul duñ la bàyyi. Yooyu yëpp mën na cee am. African Girl kontaan naa de sama waa ji kii mu ne jël ma baby jaa, xaar ma jël la. Ok, defal demande baby G, baby G anamu, gisuma sa demande, gisuma sa demande baby. Yaa gis naa ko, mu ngi nii. Si def naa si, gis naa ko, c'est bon, ça va, ñëwal.
Ça va, ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm? Man moom dama dugg ci live bi pour wax la juste que sa affaire daf ma musa neex daal. Man je suis une Gambienne, mais nekkoon naa Dakar. Ah, tout le temps nag dama lay déglu and all that, so moo tax ma ne tey damay def à chaque fois comme request pour yéeg, xam nga, mais xam naa nit ñi dañuy bëri, loolu moo tax.
Nii dañuy ba laaj bu bëri nit rek.
Waa, tey laa am chance pour xam nga dugg ci sa live and all that. So pour wax la rek, am nga benn fans fii Gambie boo xam ne tout le temps dalay suivre daal.
Incha Allah.
Waa. Yaa
Gambie sama dëkk de, man du ma sénégalais de. Man su may ñëw vacances, Gambie laay ñëw vacances de.
Waaw, kon soo ñëwaatee vacances naa la dalal kon, incha Allah.
Man moom.
Maa lay dalal, incha Allah.
Gambie moom suñu sama Gambie la. Ma ne ko Gambie moom sama Gambie la quoi. Dama fa am famille. Sama deuxième famille ñu foofu.
À propos actualité bi tamit, dañoo war a bàyyi suñu xel bu baax a baax a baax. Xam na internet bi comme nekkul pour ay saagante, ay Ay xuloo ak yooyu noonu, comprendre nga? Xam nga nit ki mun ngaa faj fekk fajaloo sa bopp. Bu la nit tooñee, demal yóbbu ko foo xam ne at least ñooñu dinañ la ko mun a fajal. Mais soo fajalee sa bopp rek, day mujjee këpp sa kaw parfois daal. Moo tax comme dañuy tere fajal sa bopp. Adji Mass na ni ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla génnee fu mu nekk, mu delluwaat ci ay activité am jaam ak salaam. Waaw.
Allahumma.
Loolu laa ne xaaral ma yéeg rek, waaw, ma sànni si lu ndaw loolu noonu. Merci beaucoup.
Merci.
Ok naa.
Léegi affaire toile bi jaxasoo na, ah. Mu ne ko toile bi jaxasoo na de, toile bi jaxasoo na trop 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 trop. Toile bi jaxasoo na de. Bu ngeen jëlee suñu influenceurs yi tëj leen ci kaso bi ñoom ñëpp, la xewoon Mali loolu ngeen bëgg a andi Sénégal, jël influenceur yëpp noq ci kaso bi. Lii ay bu ngeen tëjee suñu influenceurs yi, ñen ñoo ñu jaay, ñen ñooy kan moo ñuy jaay diw, kan mooy jaay xale yi diw? Lii lan la? Ah, ma ne ko lii lan la? Lii lu mu doon? Dama waaru sax, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, dama jommi de. Xaaral ma ni sama beneen compte bi ngeen abonné ci. Xaaral. Benn waar daal jaxasoo quoi. Dama jaxasoo daal, barke Sëriñ Tuubaa, dama jaxasoo, ma jaxasoo de, dama jaxasoo complètement. Kii lu muy wax ni Adamo?
Maanaam pour mu leer daal, état de santé Adji Mass du ko may pour procureur war koo mën a bàyyi mu toog temps bu durée ci kaso bi, parce que baaxul ci moom. Loolu la ñuy nekk nag di laam-laame. Léegi nag defeere nañ ko, présenté nañ ko procureur. Tey dina am lu la ma ci leer nañ ndax Adji Mass day dem mandat de dépôt wala day ñibbi. Mais nii nii moom nekkul à l'aise. Nii nii Adji Mass wérul. Sénégalais yi, Adji Mass wérul. Sénégalais yi, nii nii may wax ak yéen, Adji Mass dafa feebar. Nii may wax ak yéen, condition yu palpable yu garaaw la Adji Mass nekk. BBL bee ko waral. Wérul de.
Puissance sexuelle. Ça augmente le puissance sexuelle.
Ma jël Papis Fall roof ko seen data ndey, parce que tamit Papis, man mënuma jur ba pare, yaa ngi dégg, di ma manque de.
Adji Mass placé sous mandat de dépôt, son procès prévu mercredi.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Adji Mass, après ba ko procureur dégloo ba pare, placé nañ ko mandat de dépôt. Maanaam instant bi may wax ak yéen nii, Adji Mass mi ngi prison, dégg ngeen.
Camp pénal.
Ngeen jot information bi miss, maa ngi ñëw ci moom incha Allah rabbi, dinaa leen wax information. Mais Adji Mass nii nii mi ngi mandat de dépôt.
Mandat de
Yóbbu nañ ko Rebeuss. Moom Ndella Madior Diouf, incha Allah war.
Non, camp pénal, camp pénal, camp pénal.
Te taatee day seen BBL yaa ngay wax di ngay yuux tun ngeeg fépp a ngay sotti ndox.
Camp pénal.
Noonu Rebeuss di dem noonu. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Adji Mass après ba.
Camp pénal, pas Rebeuss. Rebeuss xale ñu góor ñi ñoo fa nekk, jigéen ñi camp pénal lañ leen di yóbbu. Waaw, mu ne ko Rebeuss ñu góor ñi ñoo fay nekk, ak jigéen ñi camp pénal lañ leen di yóbbu. Adji Mass mi ngi Liberté 6 nii, ci deux voies Liberté 6 yi, prison camp pénal boobu pour jigéen ñi, foofu lañ koy yóbbu, kenn du ko yóbbu ci kaso góor ñi. Waaw, lii dara jaru ko ci àdduna, billaay, lii dara jaru ko, lii dara daraay àdduna jarul lii. Man dama am gàcce, dama rus. Waaw, kenn rus loowu ma nag ku dul jeeg bi cadre. Waaw, maam jegeen jaara an sa demande, maam jegeen ana moom sax, gisuma sa demande de, maa ngi gis yaa ngi sànni loxo. Waaw, gis naa ko, gis naa ko.
Waaw, fu mu ne?
Waaye ça va, ñëwul. Xaadim Lo Abbas.
Aji yow, aji dañ koo téye wala dañ ko kii defeere?
Si, defeere nañ ko.
Dañoo wax ñaata la kii lañ koy tëj wala?
Wala waxagul dara.
Defeere nañ ko Adji Mass. Def jàll na de. Jàll na de.
Mais waxagul ñaata weer lay tëdd.
Mercredi lañ koy juge, mercredi lay jàkkaarloo juge bi.
Mais yàlla nañ ko bàyyi nag ay waay.
Wallaahi moom Mu ñaan mu ne ko mercredi la war a jàkkaarloo juge bi.
Laay. Ndeysaan.
Aïcha Thiam, ok.